Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14 euros 99 bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante le 22 juin 2025, arène nationale.
Ay bëgg-bëggam yëpp mooy humilier, ay bëgg-bëggam yëpp mooy arbitre siffle mu samp jaaga xeex ak yow, jëflante ak yow. Loolu loo si mën a wax tey say supporters lu dal seen xel, parce que ku xam Sa Thiès xam ne heure bu arbitre sifflé, ah, lu gaaw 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 ay coups dinañ takarnaase, coups yi dinañ tàkk. Lan nga mën a wax nit ñi lu rassurant sa diggante ak Sa Thiès ci xeex bi?
Man ne li may wax waa Grand Yoff xaw mooy lan: ku ragal, ku ragal toogal sa kër, bu ma topp. Man kese fi ma jëm ragaluma ko. Ragal yëpp yàlla te góor du ragal góor du ragal. Moom na ko ñoom Mike Tyson ak ñoom Chuck Norris dañ ko yore, man yooyu dawul sama yaram. Non, yow da nga dof yow. Kii bu ma ko xeexul ak moom, bu ma ko tóorul ba mu teefee ko, man ba pour man ay combat wuñu. Daan daan bu rëy, loolu la Samba wax. Ay booy Gandigaal, booy Gandigaal fi mu nekk
Adversaire yooyu Diène Kaïré si la bokkoon, adversaire yooyu Zarko si la bokkoon, waaye adversaire yooyu tey Sa Thiès mi ngi jël tey si la bokkoon. Zarko, fan nga tegoon ni yow ak Sa Thiès di ngeen bëre te di nga daan Sa Thiès daal di jël ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2?
Yaa ngi fàtte de, yaa ngi fàtte de. Dama ne la dinaa daan Diène Kaïré. Zarko ban Gris Bordeaux. Dama ne la yow xanaa sa mémoire baaxul. Bi ñuy interview, bi muy interview man ak yow, dama ne la boobu maa ngi préparé Diène Kaïré. Man la dinaa bëri Diène Kaïré daan ko ba pare jël Gris Bordeaux. Nga ne ma yow bëri boo Gris Bordeaux nooy xamee da nga jël. Ma ne la lu kooku dama koy jël, loolu du fee te yàlla def na ni jël nañ ko. Ma ne la dinaa jël Gris Bordeaux daan ko ba pare jël Sa Thiès, ba jëlee Sa Thiès daan ko ba pare jël Balla Gaye. Moo tax ñu indi la ci digg penc bi. Doo xool, gis nga fi la indi xolu Grand Yoff, mairie baa ngi nii, fi la ñuy indi pour wax la ko nga gën ko dégg. Sa Thiès dinaa ko géem ba pare jël Balla Gaye géem ko pour muy clair. Miyaay bii moo gën a nooy, dama ne la bii place Mboro la sawaay, bii moo gën a nooy. Yéen la jaaxal nii, yéen la impressionné, mais man jaaxaluma, yamuma fii. Na arbitre sifflé rek sa xol seen ci Zarko. Non, suñu diggante man je vais le dire, je le répète encore une fois, mille fois, Sa Thiès adversaire seconde la. Man du ma dugg ci ay détails parce que man dafa am loo xam ne Grand dañ ko bëgg ci man, te dama may rakk yoo xamante ne dañoo topp ci man, ku ci mel ni Papa, ku ci mel ni Góor Fit, ku ci mel ni Vieux Golo, bëri na. Kon am na loo xam ne man waruma ko wane, am na loo xamante ne man waruma ko def, parce que ñoom ñi ngi ñëw ci yoon te dama bëgg man yoon bi nga xamante ni gàllankoor na ma, dama leen ko bëgg a moytuloo ñoom. Kon donc am na yoo xamante ni waruma suma diggante ak suma adversaire, du ma ko yàq, du ma ko wax loolu lu ñaaw, du ma ko wax dara, mais moom lépp lu ma wax man dama koy accepter philosophiquement, dama koy def ko arme aussi tamit pour man. Bor bu muy fay la.
Mu ne moom Sa Thiès lu mu bëgg rek la Zarko di def, moom soo yooyu la bëgg, lu mu bëgg
Ablaye Lam borom États-Unis, maa ngi koy sant bu baax. Ah, Baye Jibril Mbacke, Cheikh Thierno Mbacke aussi ñu ngi koy sant bu baax. Khadim Seck, Mor Cissé, ah Babacar Cissé, Serigne Ndiaye, Pabis Xarañ Lo, ah Serigne Cissé, Ibulaay, Sëñ Cissé bu sëñ Babacar Ibulaay, ah Modou Baye Fall ñu ngi koy sant bu baax a baax. Modou Baye Fall borom oto yi ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Goro Mbacke, Goro Mbaxal, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu Ahmadou Xarañ Lo, the king of the king, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom aussi.
Ñëwal sama question. Li mu neex.
Waaw, dama la Cartouche, Cartouche depuis Paris, Cartouche maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Comprendre nga? Angel Fall aussi mënuñu ko fàtte. Sëñ bi, yow bul ma fàtte ñëlee saa waay, yow man ñoom seen wax seen problème la. Dama ne la bu 18 heures tar 18 heures 20 heures, 18 heures 19 heures 20 heures ba ñuy waajal ba dugg ci biir, bu arbitre sifflé moom day arrière taxaw fii. Xanaa déggoo li ma la wax yow wala doo xool? Par force, par la force doole maam day arrière. Voilà, da ngay bàyyi ba arbitre prix ceel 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 yeewu ceel yeewu.
Zarko, waxtaan bi neex na. Ñoom grand ji bi Samb ñu ngi toog wër la, ñoom saa Touba ngi toog sa wet, mafia Grand Yoff yëpp a ngi toog, sa xel dal. Waaye dafa mel ni Salif xamuloo ki nga war a bëreel. Salif xamoo ko. Sa Thiès, il fait partie vraiment des meilleurs lutteurs du Sénégal. Mën na bëri, am na fit, am na sañ-sañ, mën na xeex. Souvent nag erreur du ñàkk tey mbër di ko def ci ay combat am di ñàkk, mais yaa ngi bëree mbër bi nga xamante ne bokk na si mbër yi dàq bëre tey si Sénégal. Kon Zarko tey souvent bu ñu gis, certes am na droit am assurance, mais à chaque fois ni ngay waxee day mel ni yow da nga naw sa bëre, naw sa fit, naw sa sañ-sañ par rapport ak adversaire bi nga war a bëre.
Yow Bougar, da ngaa baax di wax rek, mais yow rek boo waxoon ci Zarko rek ñëpp noppi, parce que amul foo seetaanul ci àddina, foo xalaat ci Sénégal rek mooy mbapat. Fatick seetaan nga ma, Ñoojoor, fu ne man amul foo bëriwul. Yaa ngi comprendre? Sa Thiès ban mbapat nga ko mos a seetaan? Waaw, mais mën bëre bañuñu ko fii Sénégal, amul ku mun bëre Sénégal, amul ku ragal Sénégal, amul ku mënul xeex. Kan moo ko mënul Sénégal? Waxuma la nga dëkk Grand Yoff tamit, baal ma ci loolu noonu moom problème am la. Moom lu mu mën na ko dem jàngi, parce que il a raté beaucoup d'examens. Bokkuñu man ak moom, moom examen yi ñu ko tegal yëpp daf ko raté. Bokkuñu. Suñu maam moo ko mujjee daan. Dama la suñu maam moo ko mujjee daan, parce que man parewu ma ko, man Balla Gaye laay pare, du ma rek Sa Thiès. Man Balla Gaye moo tax may jël combat bii, mais du moom. Moom mooy lim la wax rek, xew bii nii moom dañ ko cay boole. Li nga bokk ak li nga moom bokkul ak li la boole, mais lii dañ ko cay boole. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom dañ ko boole ci bés bi parce que magam moo ko ci dugal.
Zarko. Zar, da ngaa dàq bëri Sa Thiès.
Fuuf.
Ah.
May laajte yow doo xool. Mais yow lu tax nga may poser question boobu?
Damay laaj.
Non, mais waroo ma ko laaj. C'est qui le meilleur lutteur?
Du Sénégal.
Waaw.
Kan la?
Laaj naa la ko. Yaa Modou Lo ak kan?
Est-ce que du Modou Lo wala? Roi des arènes defe naa.
Modou Lo la ak kan?
ANPS yow la décerné woon.
Kon kay jeex na.
Modou Lo la ANPS décerné woon daaw ak ren.
Ak Zarko.
Ak Zarko, waaw.
Waaw, mais kon kay kooku mënul nekk dara sama kanam, c'est impossible.
Da ko ëpp doole.
Fuuf.
Yaa ëpp doole Sa Thiès.
Waaye yow doo wax jooju.
Mais man dama gis Zarko combat bu njëkk ba ngeen bëri woon, donte ne nga yaa ko dàq bëri loolu nga wax, mais ci combat boobu bi mu riiree jëm sa kaw ak xeex, moytu nga xeex bi ba senn ko wër ko ndombo, mu tourné ci sa biiri loxo, ngay daw di sañaxal, mu ràcceeku mbaar la ba nga tëdd. Cey Sa Touba, Sa Touba, Sa Touba génne na ab xaw ma rabal la, xaw ma siru njaago.
Waaye Sa Touba nga wax.
Ah, ma bàyyi Sa Touba, saa kon bàyyi naa ko, noppi naa. Maanaam tourné boobu mu tourné ci sa biiri loxo, ndax tey bu ngeen yeggaatoon foofu, boo amoon occasion boobu bi yoon ci combat bi.
Gis nga bi ñuy bëre man ak moom.
Waaw.
Xale boobu sa wet juddoogu la.
Kii.
Juddoogu.
Kii sa jarbaat la wala sa doom?
Kii sama jarbaat.
Sa jarbaat la.
Sama rakk moo ko jur.
Ok.
Jamono bi may bëre Sa Thiès.
2011.
Moom juddul.
Waaw.
Ba nga. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon xam nga kon mënu ko fekkee.
Dëgg la. Waaw.
Kon loolu mënuñ ci waxaat. C'est passé, tourné nañ ko. Ñun ñu ngi wax ci Zarko actuel ak Grand Yoff actuel. Moo ñu gën a intéressé, moo ñu ëppal njëriñ que li nga xamante ni passé nañ ko.
Zarko, kan moo la dee? Zarko la dee faw nga wax.
Mais yow Grand Yoff dina topp sa ginnaaw ngay xalaat wala ngay calculer nit.
Grand Yoff dina topp sa ginnaaw. Ah, Grand Yoff xaar yàlla, ah, 66 quartier dinañ topp sa ginnaaw, yow ngay xalaat wala ngay lijjanti nit. Non, boo woy tax yow Grand Yoff toog dina seetaan nii nga war a def léew. Non yow.
Et puis Boucar Ndour, man li ma jaaxal mooy moom Balla Gaye bi muy wax, yow liggéeyante ko dossier bi. Balla Gaye mu ngi ci combat chaque jour Balla.
Non, yow dossier bi dafa sax yàgg, kii tey la waroon nekk bés bi tey dafa sax yàgg.
Dossier bi daa méttiwul wala?
Non, mais kii kaa bi def na lijjanti.
Ah.
Fët fët.
Anamu am.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu waa Grand Yoff yëpp, di nuyu Zarko bu baax a baax. Zarko, napp nga ñu nag yow. Ñun dañ fi ñëw pour wax ak yow. Bu ñuy lay poser suñu ay question, dañu bëgg nga di ko répondre. Loolu moom mooy yoon, parce que yow am nga fi cër ci point de presse bi, mais ñun it am nañ ci cër. Kilifa nga, xam nga li ma lay wax bu baax a baax. Dama bëgg nag jox la benn question boo xam ne guddul gàttul. Mooy combat bi nga jëm dafa am enjeu. Da nga jëm ci combat bu am solo, jëm ci combat boo xam ne dafa ñor waa Grand Yoff, waaye ki ngay bëree tamit muy waa Guédiawaye daf leen a ñor. Yaag Sa Thiès da ngeen bëre woon, ku ne xam ne ni Zarko dafa am benn allure bu nekk ci moom bu koy dégager. Dañ ko gis contre yaag Ada Fass, gis ko contre yaag Niang Ndaw, gis ko contre ak xale yi nga bëree. Ñu gis la yaag Sa Thiès nga ñëw, ñu gis Zarko bu calme. Luñ la conseillé la wala dafa am benn pièce boo lalal Sa Thiès pour mu tàbb ci? Parce que gis nañ seen premier jàkkaarloo mu dóor la ba léegi defoo benn réaction. Deuxième jàkkaarloo ñu gis ko mu ñëw def ay grimace am, nga bàyyi ko ci biir. Lan la, lan moo war a dal boobu?
Waaw, mooy li mu la wax rek, xam nga wax naa ko Serigne. Combat bi c'est combat boo xamante ni man depuis bu ma retourné ba léegi moom laa bëggoon. Mais léegi nit ki nag booy ut dara ba am ko, looy defati? Da nga koy yàq, doo ko yàq. Parce que avant combat bi di taxaw waxtaan nañ ci, def nañ ci émission yu dul jeex. Su ma juumul Ndeye Mbacke sax, su ma juumul mos nañ ci waxtaan man ak moom. Su ma juumul waxtaan nañ ci man ak moom, mi ngi nii taxaw. Comprendre nga? Maanaam dafa nekk combat boo xamante ni man sama bopp dafa am sama ay nit yoo xam ne daf leen a metti. Ma wax la ci kenn mu ñu koy naan Abe.
Muy kan? Abe.
Abe mi ngi ba Paris.
Ok.
Moo avenir xam na li may wax. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Kon ñooñu nit yooyu noonu suñ demee ba combat bi taxaw, ñooñu ñoom ñoo tax ma jël combat bi.
Ok, ñoom.
Parce que seen naqar ba nga xamante ni naqare woon na leen ca ay jëmmi jamono, munoo bëri kenn ba mu neex leen lu dul combat bii nii. Moo tax combat bii nii du ma ko wax mbindeef, mais jëmm yi ma wër xam nañ ni fii laa ko teg.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ni tamit ñaari façon bëre la yu wuute, parce que yow mbër
Nijaay kooku du bëree du décider. Foofu liy am si biir géew man maa koy def, man maa koy def.
moo koy def. Waaw,
Kooku amul lu muy décider.
macha Allah.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mun na def lu ko neex, mais bu arbitre sifflé la fay am, la fay am, man maa koy def.
Waaw, ma ñëw. Yow yaa koy def, macha Allah.
Sawaay voilà, pour muy clair.
Loolu dimanche la. Mais dañu gis mbër la boo xam ne day bëree teg-teg gi. Te yow mbër la boo xam ne boo jàppee ngay def action.
Waaye yow bàyyi ma, waaye yow nga ma
Est-ce que yaa ngi xaar Sa Thiès bu ñëw ci kaw Zarko?
kooku yow dama ne la bàyyi bàyyi bi sifflé nga xool, bu arbitre sifflé di nga gisal sa bopp yow.
Waaw. Ok.
Boobaa boobu nga may tam yow.
Macha Allah, jaajëf.
Omar Cheveux ñu ngi koy sant bu baax a baax. Yéen aussi tamit, yéen aussi bi may wax sànq dama nuyu naa ñëpp, mais aussi yéen journalistes yi aussi ñu ngi yeeslu bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax, parce que yéen aussi bu mu fi ñëwee dañ leen war a jox cër.
Zarko. Waaw. Jërëjëf.
Su ma juumul cër boobu noonu jox nañ leen ko. Gis ngeen Grand Yoff kon nu mu mel. Kon Grand Yoff xam ngeen ni du dëkk boo xamante ni dëkk bu bon la. Kon dañ leen di invité yéen ñëpp de grâce ngeen ñuy jëfal loo xamante ni lu rafet la ci biir Grand Yoff, parce que ñun dañ ko soxla te dañ ko bëgg.
Zarko, man sama dernière question ak yow. Zar, sama dernière question ak yow mooy tey CNG def na réunion de sécurité ak promoteur bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk làmb ja muy waa sécurité bi. Am na benn wax bu ñu wax jëmale ko ci wàllum saw mbaam boobu nga xam ne dinañ da nga koy yor, ndax loolu dégg nga ko? Est-ce que boo ko déggee lan moo ci sa xalaat pour dimanche, Zarko?
Waaw, El Hadj Omar ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Commandant John aussi. Sawaay sawaay dama ni la lu ma war a def pour ma am ndam dama koy def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xanaa doo xool.
Même sawu mbaam bi bu ñu du dugg,
Dama ni la waaw yow waaye mooy nga may saw la mooy saw mbaam kan mooy yóbbu foofu saw mbaam da nga xam loolu lan la.
xaw ma lu mu doon kay.
Waaw, ngay wax saw mbaam.
Gaa yi ne sawu mbaam,
Waaye ñoom dañuy wax lu leen neex, mais dama ne la man lépp lu may may ndam du ma ko téye, dama koy dem def.
même bu la ci sanction naree fekk.
Waaye nañ jël sama xaalis yëpp, combat bi moo ma gën a loolu nga may sanction, nañ jël li ma fa yor lépp.
Am na solo.
Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 euros bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.